وجهت كلي بحمد وشكر.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Cheikh Moustapha, santal dëb cant yaa fi gën. Cheikh Moustapha, santal dëb cant yaa fi gën. Amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nag nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ. Amul xaj bu lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaar yu may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdalaay axni bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay matt seen gëñ ya foq nañ. Sa bawkat yi seeni gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabarak, ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te wéyte wa madru yi tuub nan ci yow bu wér. Te bul faale ka wuy see ka far jekki Moustapha. Su fekkoon dangay laaj carte say candidat ni wiiw. Ndayaawat ña daa woote ña daa waate Moustapha. Ñi ngay woone nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom. Ku koy sikki sakareere Seex Amdil Moustapha. Ci waaw mbaa ci waaw waaw mbaa ci woow nga tollu tey. Ku ñëw ree ku jekki jooy ndeyaa doon Moustapha. Olof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def. Defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Moustapha. Wolof nee na ku am xel nangu dem telefa nelaw. Ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Moustapha. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo. Ku di dof na toog ne xil wa daw fekki Moustapha. Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum. Tasalaawu dootunu dellu wel nan ci Moustapha. Ganaar ak nenam yaag siq yaa juuj ya kulluhum. Borom gamba baa moom lépp naawtal Moustapha. Cheikh Moustapha maay muxjisaatam, fardi lamiñ woo koy waxal. Wa kallama rabbul arsi Musa bi Moustapha. Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke. Lu jiin njaaga, Bambaay njaag te muy njiin fa Moustapha. Ku fay nag jikkoom war naa liggéeyal ci Moustapha. Cheikh Moustapha géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Moustapha. Ndoxam maa ngi wër Tuuba butub aynu rahmatin wa aynu rida. Dem leen dëkkee ki Seyxi Moustapha. Ma nga yeesalaat Tuuba bi tajdiidi diinihi. Ma nga yeesalaat Tuuba bi tajdiidi diinihi. Yaram ndaw ña magal mag ña moo doon Moustapha. Di sëyloo jigéen ña, denculoo góor ña kulum. Di leen sant, di leen seetal, na ngeen sant Moustapha. La waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan. Te bég topp Yàlla ak diine moo sax fa Moustapha.
Bokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa, sun borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ak mboolem njabootu Seexul Xadim gépp. Di ñaanal Cheikh Ahmadul Muxtaar, xalifa Cheikh Mahamadul Moustapha, ak Cheikh Abdourahman Mbacke, xalifa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Tey noo ngi fii ci talaata, yamook 21 ci weeru mars 2023, fii ci tokkër bi fi ñuy wax tokkërub Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, nekk fii ci Touba Darou Khoudoss, ci école bi nga xam ne njabootuk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ci njiitul Serigne Abdourahman Mbacke ñoo amoon yéene taxawal ko. Ginnaaw bi nga xamee ne école bi taxaw na nag diir bu yàgg, ñu amoon yéene yeesalaat ko, ndax ku nekk xam na ne Serigne Cheikh yitteem ak bëgg-bëggam lépp mi ngi jëm ci doomi jullit ñi jàng seen diine, xam ko, mën a jariñ seen bopp, mën a jariñ seen aw askan. Xam ngeen ne biñ tàmbalee liggéey bi ak biñ ko ubbee diir bu gàtt la. Daanaka mën nañ koo tënk ne liggéey bi lépp mi ngi tàmbali yegg ci diiru 10 weer rek. Serigne Abdourahman nag ànd kook njabootu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke gépp, ak taalibe yi ak soppe yi ak mboolem ñi nga xam ne ni amoon nañ ak cofeel ci Serigne Cheikh. Tàmbalee ko nag ci Cheikh Mamadul Muntaqa mi nga xam ne moo ci jëkk a def ak ñaanam, def ci it ak jàppaleem ba liggéey bi, macha allahu taala, nii ngeen ko gisee. Mën nañoo wax ne phase bu njëkk bi noppi na, ndax projet la boo xam ne dafa waroon a yor 40 salle de classe ak benn direction boo xam ne nii administration bi fa la ñuy féete. Alhamdulilah rabbil alamin nag, 20 salle de classe yi moom yëpp noppi na ci anam gu mucc ayib. Direction bi it noppi na, mi ngi nii ngeen di jàkkaar lool. Tey jii nag nu amoon mbégte mu rëy ci teertu fi ak dalal fi kenn ci gaa yi nga xam ne ay keno lañ ci yoon wi, di ko xam ne xam-xam ak liggéeyal Serigne Touba rek mooy yitteem, guddi ak bëccëg ci lay xëy di ci gont, muy Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Moo ñëwoon fii tey ci barab bi seet si mbokkam, doomam, xaritam, soppeem Serigne Abdourahman Mbacke. Nun ñëpp nag nu ànd ci njiitul Serigne Moustapha Diop Njekk ak Serigne Moustapha Diop Cheikh Khoudialay ak Serigne Sila mi nga xam ne moo nekkoon jëwriñi barab bi nu nekk, ak lenn ci ñi nga xam ne ñoo fiy liggéeyee doon ko fi teertu si. Mu ñëw ba ci barab bi nag, wàcc fi, wër, def visite, ñaan, xolam sedd guyu. Kon moom it noo ngi koy sant bu baax ci taxawaay boobu, di santit Serigne Abdourahman, di sant njaboot gépp, di sant mboolem taalibe yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Walem si xaarin wa kibaar, yaa tax nu tàbbi cig saxaar di wàcci Tuuba ngeen ji gaar, noppal nga gaaye xarnu bi. Cheikh Mouhamadul Moustapha, rubina yaa ngay walangaan, nuy naan kaw saraaj ji naan, duutu nu tapatuy sayaan. Jaajëf, defar nga xarnu bi. Jumaa ji yaa ko taxawal, yaa tee mu nax saay niw yaral naalam wa, Yàlla nang ko matal. Amiina, war na xarnu bi. Yow la Suleymaan xamaloon carrière ba doj ya fa desoon, jumaa ji bayti tabaxoon, moom nga defal waa xarnu bi. Daawooda Bàmbalay misaal, baytil muqaddasi lanaal, wuy ji boroomam ba kamaal, taaw ba defal ko xarnu bi. Ndombay ngeneel yawoon ca maam yay sangi kokki ak ndaam, boole nga ko ngeneel li daam rango amoo ci xarnu bi. Murid yi jox na lay hidaay, tubaab yi jox na lay médaay, sultaan nga boole koog welaay, yaa mën a tàggat xarnu bi. Yàlla na nga yu muurum.
Te Yàlla booy muuram marid bi àqi xaadirin murid, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Yàlla na nga yumurum murid, te Yàlla booy muuram marid bi àqi xaadirin murid, ndax Yàlla naatal xarnu bi.
وجاءت كل بحمد وشكر.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.